Ak jàmm mbokk internet yi, jamono ji dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni mooy people, waaye nag jamono ji dañuy wax loo xamante ni woon musulu am si li nga xamante ni mooy xewu mbalaxmaan yi. Mbalaxmaan yi nag jamono ji nag ñu ngi dund li nga xamante ni loolu rek la rappeurs yi doon dund, diggante li nga xamante ni mooy clash, punchline, pic ak lu ñu naan ego trip bi nga xamante ni woon si mbalax wala sax si rappeurs yi rek lañ ko doon gis. Waaye nag jamono ji ñu ngi dund loolu si ñi nga xamante ni ñooy si kanamu mbalaxmaan yi. Ginnaaw nag ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck, moom mi nga xamante dafay génne woon benn single daf ko featuring rek ak ki nga xamante ni mooy Viviane Chidid Ndour. Moom Viviane boobee nag si morceau boobee rek la def li nga xamante ni lu kenn kul xamee, maanaam li nga bay ñëwaat rek si nga xamante ni mooy clip boobee nga xamante ni jamono ji dafa dépassé lu mat 1 million de vues si 24 heures rek, maanaam si benn jour mu am 1 million de vues. Waaye nag moom si moom clip boobee rek nga xamante ni da ko def ak ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck, ñu tuddee ko Regintes. Waaye nag Regintes boobee ki nga xamante ni mooy la reine du Jolof Band, moom rek dafa lancé li nga xamante ni moo naan ay pic rek si ñi nga xamante ni da leen jàppee comme ay concurrence, comme ku si mel ni Queen Biz. Queen Biz moomee sax nga xamante ni gis na ni kii di Wally Seck dafa def ak featuring ak ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck. Waaye nag loolee taxul mu toog, moom Queen Biz moom nag def na benn réplique bi nga xamante ni daf ko publier si li nga xamante ni mooy page Instagram. Waaye nag photo la bu mu ànd ak ki nga xamante ni mooy Wally, wala ki nga photo la bu mu ànd ak ki nga xamante ni mooy Sidi Diop. Sidi Diop bi nga xamante ni jamono ji rek ñu bëri ñu ngi ko naan dafay sànni ay pic ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck. Xam naa rek loolee sax moo poussé kii di Queen Biz dem defar ak featuring wala sax photo ak ki nga xamante ni mooy Sidi Diop, dem publier ko si li nga xamante ni mooy page Instagram. Maanaam concurrence bi diggante Wally Seck ak Sidi Diop daa mel ni kat mu ngi awwaat si diggante ki nga xamante ni mooy Viviane Chidid Ndour ak ki nga xamante ni mooy Queen Biz. Jamono ji ñoom ñaar rek dañ leen seetlu ni ñu ngi sànnante li nga xamante ni mooy ay pic ak li nga xamante ni mooy punchline ak lu ñu naan ego trip, loo xamante ni si mbalax maa ni sax wala sax si ñi nga xamante ni ñooy rappeur yi rek lañ ko doon gis. Waaye nag jamono ji dafa wàcc ba si ñi nga xamante ni ñooy mbalax maan yi.